دعوت بالفرقان ربي المعين ملأت نفسي وساسة العين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne Diawartoulah TV ci biir seen émission Naafila du jour. Kon ñoo ngi sant suñu borom bi ñu dimbalee, kàttanal ñu bañ mënoon a teewe ba ñu mën a teewewaat jotaay bi, fas yéene ànd ak yéen suñu naafila ñaareelu fan ci biir weeru koor. Naafilu ñaari fan yi, comme niñ ko waxee woon, ñu ngi koy tuxalee ci téere Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi tudd Xuratul Ayn. Naafila ñaareelu fan bi juróom benni ràkka la, juróom benni ràkka, kon ñetti sëlmal. Ràkka bu ci nekk di nga ci jàng faatiha benn yoon, inaa axtaynaakal 10 yoon. Kon juróom benni ràkk, ñetti sëlmal, ràkka bu nekk ñu jàng ci faatiha benn yoon, inaa axtaynaakal 10 yoon. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na naafila gi ko ko def, suñu boroom dina ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jóge fa mu doon defee naafila gi. Dees na ko bindal tuyaabay junniy xaj, képp ko aji màkk junniy yoon dinañ ko bindal. Dinañ ko bindal itam tuyaabay junniy umra, dina mel ni koo xamante ni umra na junniy yoon. Dina ko bindal itam yoolub ku saraxe junniy dërëm. Moom moomu def naafila gi mel na ni it ku seeti junniy nit ñu wopp, ay nit ñu wopp daal, waa ji mel ni ku ñu seeti junni, moom mi def naafila bi. Mel na ni itam ku gunge junniy néew, nit ñi faatu ñu war leen a denc ji, mel na ni ku ci junni, ku ci ku leen gunge, ku ci jot a gunge junniy néew. Mel na ni itam ku jàng ab kaamil te des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Kon loolu moom moo doonoon naafila bis bi ak yool yi mu làmboo. Kon dañuy ñëw ci suñu bayitu bis bi. Bayit bi ñu indi tey, ñu ngi ko toxale ci téere ba nga xamante ni mooy téere Sëriñ Tuubaa ba mu tuddee Tazawudu Sixaar, diñ ko jàngal yan mooy ak sunnes koor. Ginnaaw démb gisoon nañ yi faratay koor, ni woon yéena la ak bàyyi lépp loo xamante ni day dog koor. Kon sëriñ bi mu ngi ñuy wax ca biir téere ba ni masmunuhu salaasatun. Koor de ginnaaw ñaari farata la am, waaye ay sunnaam itam ñett la. Mu ni sunna yi koor ñett la. Ba ca njëkk mooy taajilunal futuur, mooy gaaw a dog. Min ba'dil xurub nag la ci sëriñ bi teg, gaaw a dog ginnaaw bu jant bi sooy. Kon nit ki nga xamante ni dañ naan la bu la imaama nodd wala bu ñuy waaj a nodd mën ngaa dog 5 minute avant, mën ngaa dog, loolu xamal ni pexem seytaane la, dalaa bàyyi nga xiif ba sa koor di waaj a jeex mu yàqal la ko ci neen. Loolu moom daanaka ëpp nay def. Sëriñ bi li mu wax mooy bu jant bi sooy nga gaaw a dog. Kon bul dog mukk li fekk déggoo nodd ki, xaaral ñu nodd ba noppi nga njëkkante gaaw dog. Gaaw dog gi moom mooy sunna gi njëkk. Mu ni wasaani ñaareel ga taaxiru suxuur, mooy yéex a xëdd laylaa ci guddi gi nag. Yéex a xëdd, xëdd gi moom mën nga koo yéexe bu baax a baax a baax a baax. Moom comme niñ la waxee ni la fee na nga ko gaawee, xëdd gi moom da nga koy yéexe. Man ngaa bàyyi ba buñ nee fajar gi li des ñu noddu mat na 10 minutes wala 8 minutes nga door a taxaw, door a bàyyi. Waaw, loo gën a mën a jege foofu rek moom mooy gën. Boo mënee bàyyi 10 minutes baax na, boo mënee bàyyi 9 minutes baax na, boo mënee bàyyi 8 minutes avant ñuy nodd itam baax na, noonu moom mooy gën. Munu saalisuha ñetteel ba ku fal lisaani xawlaa, mooy fekk sag làmmiñ, musal sab làmmiñ wala téye sag làmmiñ ci bépp wax woo xamante ni amul njariñ. Bu dee wax ju ñaaw moom daanaka day xaraam ci budul weeru koor, bu dee biir weeru koor nag day gën a xaraam, ndax weeru màgg la woo xamante ni lépp loo ci def lu ci lu baax dinañ ko ful, waaye lépp loo def ci safaan ba itam dañ koy ful, ndax noonu lay gën a ñaawe. Kon boog ñetteelu sunna ci weeru koor mooy nga téye sa làmmiñ ci bépp wax woo xamante ni amul njariñ wala muy wax ju ñaaw. Kon buñ koy tënkaat, weeru koor ñett sunna la am.
Sunna gi njëkk mooy gaaw a dog. Sunna gi ci topp mooy yéex a xëdd. Ñetteelu sunna ba mooy téye sa làmmiñ ci bépp wax wu amul njariñ. Kon loolu moom moo doonoon suñu émission tey. Ñoo ngi leen di jox dox daje, dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Di leen tuubalaat lépp lu warul tey santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.